Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, face to face bi ngeen doon xaar agsi na ci diggante Diop 2 borom soow mi doomu yëmbal ak Liss Ndiago, Ndiago or doomu jàmm gën. Mu war a am le 14 décembre fële ca Sébi Xotaan, ci salle de musculation bu bees tàq bu ñu waa Batora indil. Laa ilaha illallah, le choc des chocs, Diop 2, Liss Ndiago, kaddu dem kaddu dikk, ndaw lu rëy. Mbokk yi, bés boobu nag Batora nee na ku ma ciy àndal mooy Lutte TV ak 2STV ci le 15 décembre. Ki ko tardé rek laa yërëm.
Retrouvez votre chaîne Lutte TV sur le bouquet Canal+, le numéro 361. Lutte TV au cœur de l'action.
Ngeen jëf mbokk yi ñuy siifur ci Lutte TV, amaat nag mbégte ak contentement bu baax. Tey nag ñu ngi fii ci Parcelles Assainies unité 3, fekk si fi Boy Ndiaye mu war a jëm le 13 décembre ak journée Bamba Milano production, mu war a ak jeune bu ndaw bu Grand Yoff. Boy Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax, di la bëggee, di bëggee Baye Tafa ak njool mi, maa ngi lay siyaar bu baax, Boy Ndiaye.
Waaw, fay leen la bu baax Xaadim. Waaw, di nuyu, di bëggee gars yi fi nekk yëpp. Di nuyu sama xarit yi fi teew yëpp, ku si mel ni ay ñoom Liwaas, ay Baye Fa, Maam Xa, Fallou. Su ma nuyu tey dina ma kalaame Prince, sama champion bi.
Prince.
Ay ñoom Waaw, ñànki der suñu champion bi tamit.
Parcelle.
Ay ñoom Celle ak la Las.
Waaw.
Waaw, maa ngi leen di bëggee daal, di bëggee tam fi ñu dëkk nii muy Parcelles unité 3.
Unité 3.
Waaw, di bëggee tam waa Cambérène, waa Fadia, waa Nas, waa Golf, waa Cambérène 1.
Kulim juum de.
Bàyyi ñu fenn daal.
Kulim juum.
Ñu dem fañ dëkk tamit, muy waa Mibas Ndiaye, waa Kébémer, Nandu, Jokkul Ndiaye, Jokkul Jëwrin, xonk yooyu, Daara, Njóobeen, bàyyi nañ fenn, Nandu Fall, ñooxul, nuyu nañ leen bu baax.
Kulim juum. Boy Ndiaye, foo toll ci wàccaay bi le 13 décembre, sa premier grand combat ak jeune bu ndaw?
Waaw, ñu ngi koy waaj comme nan la waajee suñu combat yi rek, dolli ko bu baax a baax sax. Waaw, na xam nga rek lamb ji daf ñoo war a am fu ñu war a yóbbu, te soxla nañ ko trop. Waaw, nekkul lamb ji ñuy foowee quoi, fonk nañ ko trop. Dem ci def lépp lu ñu mën ak lu ñu mënul. Waaw.
Adversaire bi xam nga ko?
Adversaire bi du si adversaire bi, mais suñu carrière.
Ah, adversaire bi de yóbbante na lay wax de.
Waaw, ñu bëree ñu pour benn adversaire kese. Ñun lamb lañuy suivre te carrière la ñuy def, incha allahu rabbi.
Nee na moom fii dafay teg seesam.
Si ñaan bu baax a baax.
Nee na ma fii dafay teg seesam, daan na fi muudu sabala yaa ci des, bu paree tamit ci ñeneen ñi ci kaw la jëm. Nee na fii kenn mënu ko fee daan, seesam la fi teg.
Waaw, saa lamb ji moom li ñu des, xam nga daal li ñëw ñëw na ba pare. Lamb moom booy wax ba lamb ji ñu ne la 5 jours des, xaw ma yooyu. Aajotul wax ju bari di quoi.
Ah.
Li des mooy jëf. Moom moo comme ñi mu daan ak ñi mu daanu ñëpp, yàlla moo dogal mu war leen a daan. Mais bu bis baa man ak moom la, incha allahu rabbi. Te wax ji jaratu muy bari moment yi ñu toll nii. Waaw.
Jëf moo des.
Jëf rek moo des.
Ah, fekk naa ko léegi.
Maa ngi leen di dégg nag, maa ngi leen di dégg moom ak ay gaayam yëpp ñu ngi wax. Mais yàlla Nee naa lu mu daam te man ak moom la si géew bi.
Papa Bari Bari kay nee na yow doo njombe. Bari Bari de nee na ma doo njombe ak ñoom ñambi ñambi, nee na yow moom garaawul quoi, doo njombe.
Non, Bari yoonam nekku si lamb ji.
Non, Bari kay moo ko doon entraîné sax nii entraînement yu métti sax.
Bari xam na, man xam naa.
Ah.
Waaw.
Xamante nga ak Bari?
Waaw, non, xam na, jaruñu wax quoi, jaru ñuy wax, mais xam na moom xam naa.
Ah.
Incha allahu rabi. Waaw.
Mais est-ce que xam nga adversaire?
Naa ko laaxatu ba lamb ji jàll rek.
Cinq combats, cinq victoires, musul daanu, kenn musu ko daan, musul dégg di courage.
Waaw.
Félicitation rek.
Damay ñaan yàlla nag, yàlla may ma ndam si kawam le 13, incha allahu rabi, ma daan ko, man ma njëkk ko jox koo xam maa ngi dégg mu ñëw ba may am naa mbër yoo xam ba may bëri ñoom musu dégg mu ñëw tamit.
Waaw.
Te maa leen ko def.
Fils de bébé Ama.
Waaw, te champion waaw, mu nekk champion bu mag a mag moom tamit. Waaw, di ko nuyu ak ay booyam yëpp.
Ok.
Waaw.
Moom nee na nga bàyyi di bëre combat yu yàgg, da nga tàmm di bëre combat yu yàgg. Nee na nga ñëw dëggal sa bopp taxaw. Nee na nga bañ a daw. Ma ne ko nag doo daw, xam moo la ci daw wala da ngay daw?
Ñoom ñoo ngi wax rek. Non, man lépp laay def.
Da ngay daw?
Man damay daw, damay anière, lépp laay def.
Non.
Le 13 incha allahu rabi, lu bis bi laaj loolu laay def. Luñ ma wax lu may def, luñ ma li ma préparé. Li ma préparé.
Waaw.
Bu bis ba incha allahu rabi dinaa leen ko wan. Aajo ma leen di wax lan laay def ak wala ñoom ñu may wax ma taxaw wala ma bañ a taxaw. Man góor laa te góor bu dëgër laa.
Moom kay.
Te billaahi ñu bu waa ñoom bis ba le 13 incha allah dañu xam góor bu dëgër lañ ko sekkal.
Nee na moom kàkkatar la de.
Du ma wori.
Nee na ma kàkkatar la, day soppeeku.
Moom kàkkatar la, day soppeeku.
Loolu la mu wax de. Nee na ma waxal ma Boy Ndiaye kàkkatar la.
Mais ñun du ñuy soppeeku, ñun Njaay lañ sant tam, ñun ay doomu gaynde lañ. Waaw, ñun duñu soppeeku, ñun benn couleur lañ. Lu day métti mais duñ bàyyi.
Nee na kay fu mu jaar a defeeral, ndax moom mooy général, général bu ndaw.
Général.
Waaw, nee na général am defeeral rek. Nee na foo jaar mu defeeral.
Loolu da ko tuddee boppam rek. Et général moom am na beneen jot, am na yeneen passion yu mu dem dox yu nekk fi di wëri defaree waate. Waaw, ñun nag incha allahu rabi, bu incha allahu rabi.
Waaw.
Dégg naa ko ay waxam.
Lu mu wax?
Nee na day dóore.
Waaw, mën na xeex de.
Nee na day dóore.
Waaw.
Nee naa ko maa ko ñaanal, maa ko ñaanal leen.
Muy?
Waa CNG.
Waaw.
Keroog fa laa jógee, dem naa fa ba foofu, nee naa leen.
Loo fa ñaan?
Jeune buy ñëw nañ daal la ñaari marto.
Ñaari?
Ñaari marto.
Marto pour?
Pour bu ñëwee moom lay bëree.
Non, fii kenn tabaxu fi ba indi marto.
Na yor ñaari marto. Maa ko ñaan jeune bu ma yërëm foo ma jekku dajjil.
Moom kay nee na ci kaw maanaam nga bañ a taxaw, nga bañ nga ñami ñami comme saako yi da ngay di bëri bëri ay saako, nee na bu ko def.
Maa ma gis si saako.
Ah, loolu la wax de. Nee na sa dernier combat ci saako yi nga bëri ak Ada Fass.
Mën nga ma gis.
Loolu la
Ka moo avancé wala ka moo arrière?
Nee na yow yaa doon daw rek.
Moom avertissement, man lamb ji aw ma si loolu passé na quoi. Man si maa moom la.
Ku musul daanu ngay bëral de. Am na confiance lool.
Waaw, loolu c'est normal.
Yaram ba sawar na de.
Ñun tolloon nañ si moment yooyu noonu quoi. Ñun tolloon nañ période boo xamante ne foogoon nañ ne lépp luy dox si kaw suuf, buñ la jàppee doo doy. Mais ñun léegi dañu lamb dañ see yeewu. Ay nekk fii di wax waxi dof yooyu noonu doxatuñ si de. Te ñun ay xale dañ ñuy déglu. Ay nekk fii naan la ay su ma la jàppee nii naa nële. Le 13 incha Allah rabbi, yow Xaadim xam nga moom, man xam naa.
Waaw.
Yow umpale woo bu baax, yàgg nga man bëre naa, nekku tey, nekku tey.
Daanaan nga de.
Premier combat.
Waaye cay sene bu ndaw.
Waaw, Le 13 incha Allah rabbi lépp dina leer.
fu ko naan jaar.
Waaw. Aajo lu wax ci di bëri nag, billaay xam nga nu mu fa demee la moo tax mais.
Nee na fii derby la, diggante bi nee na derby la quoi, tali bi moo leen séparé, yéen ak ñoom derby la. Grand Yoff.
Non, non, du derby. Ñun
Nee na derby la de. Dina ne derby la de.
Yabuñ de.
Ah, du derby.
Ah. La moo ñu boole ak ñoom. Yow Xaadim ane yow si làmb nga nekk. La moo ñu defal derby ak ñoom.
Ah, moo ma jaaxal, Séré moo ko wax de.
Ñoom fu ñu mujjee mos rek baaxoo woon si ñoom.
Ah.
Ñoom xam nañ bu baax, ñoom xam nañ.
Te daf ma wax ne ma ku ëpp doole, ku dàq bëre, ku ëpp fit, ku ëpp mobilisation, ku gën a yaru, yàlla na Yàlla may ndam, loolu la ma wax.
Waaw, yàlla na Yàlla Yàlla na Yàlla def lépp.
Loolu nag sëñ wax amin.
Man daal leen laay ñaan si làmb ji.
Muy?
Ah, na ma ñëpp ñaanal.
Ah, ñëpp moom mënu laa ñaanal.
Samay mbokk ak samay xarit ak samay am di jàmm, samay dëkkandoo. Waaw, na ma ñëpp ñaanal Yàlla defal ma ndam bu sedd guy. Waaw, làmb ji nekk na làmb joo xam dama ko bëgg sama biir xol. Maa ngi siy daj coono yu musul daj si combat.
Mën na yàgg wala mën na gaaw?
Lu mu bëgg rek fekk ma fekk si ko, ma mën naa lépp.
Moom nee na combat bi, nee na bi mu taxawee ba léegi contact kese lay def, contact, kon combat bu yàgg lay wër.
Man contact gu ma de moom, man moom fa damay xëy, damay dem salle guddi ay weñ ba doyal, ñibbis ñëw tëdd nelaw. De contact gu ma moom, waaw. Moom mu xam loolu quoi, man moom contact gu ma, man contact gu ma de.
Looy def?
Damay dem salle chargé rek.
Kese?
Ñëw tëdd nelaw, waaw, contact.
Loolu ba wóor na.
Ah non, non, dañ ko bàyyee loolu yëpp, comme que moom kay mu ngi wax li muy def. Lamb moom lu xam rek lu mu laaj noonu la koy doxalee. Waaw, bu fekkee laaj na contact ñu contact, bu fekkee laaju contact mais sene laaju contact moo tax quoi, dañuy xëy rek.
Ñambaas yàqul sër, joxal ma Prince ak Baye Tafa ñu ñambaas ñu dem.
Noonu la demee.
Noonu la demee nag. Prince njool bi mu gaaw, mu gaaw, Prince bu Parcelle. Tey Prince. Attention, ay waa ji, kan mooy Prince? Maa ngi la bëgg bu baax Prince Parcelle. Noonu waxal. Prince. Baye Tafa.
Joxal yaay kilifa bi waxal.
Prince yow looy laqatu nii di. Waaw. Prince yow looy laqatu nii nar ay joxel kii di lan la? Daa am koy laqatu.
Ah, Xaadim.
Waaw.
Ah, ñu lay nuyu di la fay gaan.
Siyaar naa la, naka Parcelle?
Ah, Parcelle mu ngi nii rek, kon nu nga gisee rek.
Waaw, yow de booy waa Parcelle ku xewle nga teew, gisoo naa la ca Franc te gisaat naa la fii.
Waaw, yow mooy loolu, ñun Parcelle.
Boy Ndiaye pare na.
Ah, Boy Ndiaye kii boo gisee xel dal na.
Ah.
Ah, bu doon tey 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 nii nii mu daan jeune, billaay wallaay.
Ah. Bari bari nangul de.
Bari bari non, loolu dañ ci def code ba laam ji jàll rek.
Seen digg nag bari bari code ngeen ci def.
Non, baa ñu def ci code ba laam ji jàll rek.
Ah.
Ah, mais jëmm ji bu ko Yàlla fayee xolam rek moom jaru muy dem feneen quoi, jaru muy entraîner, jaru muy dem feneen.
Amul lenn loo koy tiital ci Sene bu ndaw.
Non, amul de, waaye kii bu tiit kii fu mu nar a jëm moo ëpp, moo gën a métti Sene bu ndaw fuuf. Kii fu mu ñëwee si Parcelle maam côté bi 1 ba 6 nii moo maam Yàlla moo ko indi quoi, ndax ñun dañoo toogoon ay at amuñu mbër, Zos bàyyi.
Waaw, Garga Mbossé tukki.
Indi trois amatul mbër.
Jëf jël tukki.
Waaw, jëf jël gaa yëpp dem.
Kenn desutu fi.
Mais bu mu ñëwee dafa teg bakkanam doon booy bu ndaw, bu dee combat am yëpp a métti, combat am yëpp bu jeexee boo ñëwee da nga koy yërëm. Ndax jàmbaar la quoi moom. Ndax buy dem ay xale rek ñoo koy topp.
Jërëjëf Prince.
Maanaam ñun dañuy woo gars yi ñu génn ñu ñaanal ko, ñu ñëw jàppale ko. Billet yaa ngi fi, kaar yaa ngi fi ak leneen ak leneen. Ñu ñëw jàppale ko quoi, moom booy la. Ba pare day def open press le 10 fii nii si bayal bi.
Ah.
Loolu la ñuy am lu ñu wax quoi, mais ay jeunes ay nii ak nii ak nii loolu maanaam weesu nañ foofu quoi, jeune maanaam du sax fee.
Jërëjëf.
Yaa am gën a xam.
Joxal ma Baye Tafa, joxal ma Baye Tafa mu yambaas. Baye Tafa, waaw.
Waaw.
Koy dugal mu nga téye rek nga wax ko.
Baye Tafa. Waaw. Loo ciy yokk? Fu ngeen toll wàccaay bi?
Waaw. Maam Dia.
Waaw, waaw.
May reso, waaw, barke Alxuraan karim.
Waaw. Maam Dia, may ñu.
Gis nga ñun bu dul dara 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 ñun dañ ma koy may. Parce que gis nga Boy Ndiaye mi.
Waaw.
Salaamaaleykum, maa leen nuyu nag yéen ñi teew.
Waaw.
Di leen bëggee ñëpp.
Waaw.
Barke alxuraanu karim nag di rafetlu nag lii fi xew nii yëpp. Waaw. Billaay wallaay. Gis nga lamb dafa am. Te ñun dañoo nekk si dañuy lamb. Barke alxuraanu karim. Gis nga li fi am nii. Lii nii maam leneen ak leneen la, mais xoolal ñun dañoo nekk si combat. Ndeysaan Boy Ndiaye dañ koy ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam. Yàlla ñu yàlla defal li nga xam te ni moo gën.
Jërëjëf.
Waaw.
Joxal ma Baye Tafa aca. Baye Tafa, waaw, mu gaaw.
Waaw Maam Xaadim. Maa lay nuyu di la siyaar.
Maa lay bëgg bu baax.
Di la jox sa wàcc waay, di la nuyu waale sa assistance bi nga àndal nii. Waaw, lamb jeune lii combat la rek kon yeneen lamb yi rek. Waaw.
Bi bokkul ak yooyu de.
Non.
Bii du yooyu de.
Waaw, bii tamit Boy Ndiaye bii tamit ak Boy Ndiaye bi nga doon gis, xam nga du benn.
Waaw.
Xam nga bu yow gis nga ko nii. Xam nga fekk gis nga ko mu toog. Xam nga am na changement.
Waaw.
Kon daj nañ coono yu métti. Waaw, bis bi moo ko laaj nag. Tax ndax bii dañoo xam fu ñu mën a jëmee.
Grand combat la, premier grand combat.
Waaw, premier grand combat bi ñun bis du rëy si ñun. Ñun fii événement la, ñun buñ toogoon nii rek, xam nga da nga ñëw bi ngay ñëw ni fekkoo fi kenn.
Waaw.
Dañoo taal parce que gis kii fi ko ñu événement la.
Waaw.
Chaque jour dañuy dund événement. Kon événement du rëy si ñun. Waaw.
Jërëjëf.
Ñun buñ jigéenoon buñ neexoon léeg-léeg asiko yaa ngi si kaw, dañuy jéggi rek wàccee teg nii rek rëkk. Ñëpp ñëpp dajaloo.
Cey.
Waaw, kon bis du rëy si ñun quoi.
Jërëjëf.
Waaw, may la jeune la laa bëgg a waxal may la.
Waaw, mën na. Boy Ndiaye, Boy Ndiaye, tàggatal mu gaaw. Wooteel, wooteel mu gaaw.
Bàyyi ma kii.
Wooteel, waaw, wooteel. Waa kër Alima Jigéen Ndiaye ak yooyu yëpp.
Waaw.
Na ñëw.
Ginnaaw ba ñu waxee li ñu wax ba pare tamit, xam nga rek. Waaw, dañuy tamit jégalu waa koñ bi fi ñu dëkk nii.
Waaw, surtout.
Waaw, ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax ndax Dëkk ak mbër, dëkk ak mbër, ñun fi non, ñun fi amul yooyu noonu, ñun ay français la ñu xam.
ba ay simb amul fii rek. Waaw, bu leen déranger de.
Man fii gars yi ñu fii keroog yaa ngi gis booy jeunes yi keroog fi lañ ñëw jël sama baas.
Ah.
Ñu yooyu ay français ay mbedd ñu nekkul si yooyu de, ndax ñu booy bu ñu xëyee dañuy dem liggéey moo tax.
Mais lan leen doy seen baas?
Non, ñoom dañu xam rek dañu ko may, mais Booy fi ñu bu ñu xëyee dañuy dem joobi quoi, ndax booy amuñu jot fanaan si ay mbedd, ndax fii xam nga rek gars yi fii dañuy sagu gaay bu ñu xëyee ku nekk am na looy dem dóori.
Lamb la rek.
Waaw, bu ñu jógee si loolu tamit, waaw, dañuy sant tamit ñëpp ñuy jàppale si làmb, ndax làmb dafa metti. Te am na ñoo xam ne tamit ba buñ commencé ba léegi bàyyiwuñu quoi, chaque jour bu ñu amee làmb ñu ngi si taxaw ak ñu ci ak bépp coono bu ci war a daj. Waaw, di sant ku si mel tamit sama frère Diego. Waaw, Diego di ko maa ngi koy sant daal bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Xam nga rek nit boo bokkee boo pare mu jël la jiital la si lépp, pare di la jàppale si lépp, di la taxaw si bépp côté. Waaw, di jël alalam di ko def si yow, am yaakaar si yow. Man nee naa làmb ji nii sama bakkan laa si teg.
Ah.
Moo tax may sàkku ñëpp ñu ñaanal ma. Billaahi dama ko bëgg ba mu xam ne ba ànd ñëpp ba ñi ma nekk xam ne dama ko bëgg. Foowee ma ko. Ndax man carrière laay def quoi, te làmb ji ma nekk nii dugguma sax pour ay ut koppar wala pour ay am si ay kii gars yi di wax nii. Man na gars yi bëgg. Man bu gars yi bëggee rek bëgg naa.
Bu gars yi bëggee bëgg, jërëjëf.
Samay nit, samay xarit, bu ñu bëggee rek bëgg naa.
Jërëjëf.
Waaw, di sant tamit ku si mel tamit sama frère, sama doomu ndey muy Papa Ndiago.
Jërëjëf.
Waaw, nekk fi nii tey, mais su fi nekkoon xam naa affaire yi na gën a kii, mais maa ngi koy sant bu baax a baax, moom tamit sama waay la, sama lépp la. Waaw, di sant tamit ku si mel Jaaji Maane mii, ñii samay xaritu ami d'enfance lañ.
Say xarit démb lan.
Ñoo ànd si lépp. Waaw, maa ngi woo tamit nag ñi ma war a jàpp si làmb ji, di si woo ku si mel ni Góora Mbaxal, maa ngi lay woo nga jàppale ma si làmb ji bu baax, tey maa ngi gisee nañ. Waaw, di woo tamit sama waa famille. Waaw, waa famille Alima Jigéen Ndiaye, du ma bàyyi kenn, képp kuy direct Alima Jigéen Ndiaye, ah nga war a nga boo gisee sa direct nga war la mën a yëngal.
Baye Ndiaye, Aziz Ndiaye Tuuti si.
Maa ngi lay woo nga ñëw jàppale ma si sama làmb. Di woo tamit ay waa Italie, di leen wax ne man soxlawu ma pour ngeen may jox ay xaalis boo xamante ne pour sama làmb ma koy def si ay mystique, ma amul lu may def si mystique, ma li may def si li may def si parrainage yi.
Ah.
Xam nga la moo des bologu billet yi ma gars yi jox.
Kaar yi.
Bologu billet yi ma jël pour xale yu ndaw yi, ndax man dama bari ay xale, ay xale lay àndal. Amuñu moyen tax da ngay jël car, da ngay jël ay bologu billet, da ngay def open press, da ngay def yëpp. May sàkku si ñoom ñu ñëw jàppale ma.
Jërëjëf.
Waaw, Papa Ndiaye Italie, maa ngi lay woo nga jàppale bu baax. Di woo tamit ku si mel ni Babacar. Waaw, di sant tamit Lamine, maa ngi lay woo di wax tamit na mu gars yi ne foofu nañ ma jàppale. Waaw, di woo tamit sama gars yi nekk États-Unis, sama frère yi nekk foofu noonu yëpp, ay ñoom Sora, ay ñoom Badou yooyu noonu, ay ñoom Masata, ñëpp maa ngi leen di woo.
Jërëjëf Boy Ndiaye.
Passeman, maa ngi leen di woo pour ñu ñëw jàppale seen frère, ñëw jàppale seen rakk, ndax man xam nga li ma nekk nii du ay fo, te gars yi ñu ngi si taxaw si bépp côté. Ma bëgg naa ñu ñëw jàppale ma daal. Di si woo tamit sama waa dëkk, waa Mbibas Ndiaye, maa ngi leen di woo ñu ñëw jàppale ma bu baax a baax. Waaw, di woo tamit képp koo xamante ne yaa ngi dëkk Parcelle di dawal deux roues.
Ku lim juum.
Waaw, képp koo xam yaa ngi yor machine, bàyyuma kenn. Di sant tamit liif bu baax, di sant Algas, ñooñu samay grand lañ te ñu ngi siy jàpp bu baax a baax, ay usu bébé na ñoom depuis ba ma commencé ba léegi mosuñu ma séance dara. Di sant sama grand baylaat, Waaw.
Jërëjëf.
Maa ngi lay sant bu baax a baax.
Jërëjëf.
Bàyyi ma kenn daal, mais daal maa ngi woo ñëpp di ñaanal tamit sama frère, sama doomu ndey liwi.
Waaw.
Liwi Coor.
Liwi Coor, waaw.
Kama kaati bi di ko ñaan Yàlla defal ko ndam bu sedd guy. Waaw, bis bi am na loo xam ne sax bëgg naa ko, mais dama ne naa bàyyi ba lamb jàll, bu lamb jàll lay dàq.
Waaw, bàyyil ba mu jàll.
Yàlla may ndam, may ma ndam.
Jërëjëf.
Toog si plateau bi boobaa lay dàq.
Incha Allah, jërëjëf.
Ñaanal ndam di ñaanal Ba pare di yëgal gaa tamit sama kii, sama open press bi le 10.
En direct sur Lutte TV. Waaw.
Waaw, woo naa, maa ngi lay si woo Bamba.
Incha Allah.
Xaadi, maa ngi lay woo nga ñëw.
Incha Allah.
Waaw, nga ñëw fii. Waaw, di sant tamit sama fans club Boy Ndiaye bi. Cat ba cat, bàyyi ma kenn.
Jërëjëf.
Waaw, mënu ma lim kenn nag, da koo lim bàyyi am koo bàyyi rek. Moom mais maa ngi gis, maa ngi tamit sant sama jigéen ñi ñëpp. Képp kuy jigéen boo xam ne yaa ngi nekk si fans club Boy Ndiaye rek di bëggee Boy Ndiaye, maa ngi lay sant bu baax a baax, di sant sama waa président, di sant Bubsu Ndeero.
Ku lim juum.
Waaw, maa ngi lay sant bu baax a baax.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Naa daal sama gars yi di woo tamit ne ma waa Parcelles ñëpp jàppale.
Incha Allah.
Ak waa Cambérène, ak waa Fadia, ak waa Golf Nas, bàyyuma kenn, na ma ñëpp ñëw jàppale.
Jërëjëf.
Lamb ji, lamb ji ma soxla.
Incha Allah.
Waaw, maa ngi sant daal bu baax, sant naa leen bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di bëggee gars yi fi nekk yëpp.
Jërëjëf.
Aca, kontaan naa.
Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, face to face bi ngeen doon xaar agsi na ci diggante Diop 2 borom soow mi doomu yëmbal ak Liss Ndiago, Ndiago or doomu jàmm gën. Mu war a am le 14 décembre fële ca Sébi Xotaan, ci salle de musculation bu bees tàq bu ñu waa Batora indil. Laa ilaha illallah, le choc des chocs, Diop 2, Liss Ndiago, kaddu dem kaddu dikk, ndaw lu rëy. Mbokk yi, bés boobu nag Batora nee na ku ma ciy àndal mooy Lutte TV ak 2STV ci le 15 décembre. Ki ko tardé rek laa yërëm.
Retrouvez votre chaîne Lutte TV sur le bouquet Canal+, le numéro 361. Lutte TV au cœur de l'action.